Ministre, fi ma njëkkee rek mooy 105 yi nga xamee ay bénévole lañ di liggéey ci wàllu hydraulique depuis 10 ans, 20 ans, mënuñu am contrat. Monsieur le ministre, bëgg nañu nga jàppale leen ndax loolu metti na. Dem nañu sax ba àgg ci ne bu ñu continuer comme ça, mën nañu dem ba amal li ñuy wax, mën nañu déposer préavis de grève. Te loolu jàpp na bu boobaa loolu aussi baaxul. Te ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci wàllu maintenance forage yi, plus de 2000 forages ñu koy seere. Kon war nañu xoolaat seen situation ndax situation yi ñuy dund metti na. Monsieur le ministre, fi may ñëwaat mooy ci wàllu Sen'Eau. Foofu tontu nga, wax dëgg ñi ngi lay sant parce que am nga yëg-yëg boo xam ne def nga ko, mooy député kenn ku nekk question yi la posé woon ci commission, kenn ku ne bind nga ko, yónnee ko sa réponse. Loolu lu am solo la, luñ rafetlu la. Waaye nag ba tey dafa des, ndax boo jëlee lu mel ni Sen'Eau, tey nit day am benn facture courant, facture ndox. Facture ndox boobu ñu coupé ko mu nekk 1000 francs wala 2000 francs, ñu tegal ko ci 7000 francs, mu war koo fayaat. Ku mënta fay 2000 francs, boo ko tegalee yenn yi, maanaam mu war koo fayaat, jàpp naa loolu dana metti. Nañu xool coupure yi, maanaam li ñuy teg ci ginnaaw coupure bi metti na metti goo xam ne askan bi attanuñ ko, ndax ku am problème mu fay 2000 nga bëgg koo fayloo waat coupure bi, bu boobaa loolu diis na ci askan bi. Nañ ko xoolaat.